Ngeen jëf mbokk internet yi ñuy seetaan ci différentes plateformes yi fi nekk, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan saa su ne rek si jàkkaarloo bi comme ni ñu leen koy defalee rek ci samedi yi, di ñëw ci fii nga xamante ni moom moo di Oustaz Iran, di seq ak moom waxtaan. Dina ci bokk actualité, waaye tamit dina ci bokk li nga xamante ni moom moo di diine ji. Ma bàyyi ko rek mu nuyoo mbokk internet di laataa ñu xuus ci waxtaan. Oustaz, nuyu naa la.
Ma lay fay, ñu leen di nuyu, di ñaanal ñi ñuy seetaan ñëpp, Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura, may ñu itam ñu fekkee ko at yu bëree bëree bëri, incha Allah.
Am na solo, macha Allah. Ñu lay ñaanal aussi tamit yow tamit nga fekk ko at yu bëree bëri. Mais oustaz, tey waxtaan bi dañ koy doore ci àtte ki nga xamante ne moom moo di Oustaz Omar Sall. Ginnaaw bi ñu ko àttee 6 mois sursis, naka nga gisee àtte bi ak ni mu dem?
Waaw, àtte bi moom baax na, ça va, mais itam li ma koy dénk rek en tant que rakk ak magam, wala en tant que taalibe ak sëriñ, wala en tant que doom ak baay, li ma koy dénk rek mooy na moytu bu baax, parce que réew mi dafa am nu mu tëddee, te ni mu tëddee moo doy waar. Na moytu bu baax a baax, parce que Yàlla daf ne: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, mooy leen ci sama buum gi te bu leen teqale ko. Kon buñ teqale ko, àdduna tukki. Moom jullit la, ñun jullit lañ, ana teqale ko? Teqale ko mënul am. Te wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Yàlla nee na maa bind nit, maa bind jinne, li tax ma bind leen ñu jaamu ma rek. Kon li tax Yàlla bind ñu mooy ñu jaamu ko, nañ ko jaamu rek te moytu yenn yi, incha Allah.
Alors ñu bëri dañuy wax ni que àtte bi dafa mel ni safu ko, ndaxte ci ginnaaw loolu gis nañ ko muy def discours am boobu ba nit ñi di ko challenge comme quoi que nañu dem jëni nag te noos bu subaa. Naka nga gisee loolu?
Ngeen dem
jëli nag, maanaam bu subaa ñu rey nag daal di noos.
Ko wax loolu?
Moom oustaz.
Ah waaw, na rey nag rek moom kay, bu amee nag na ko rendi noos rek. Waaw, moo gën. Ginnaaw moom loolu la gis, su amee nag rek na rendi noos. Waaye damay ragal nag li koy yoot jàppagu ko. Na def ndànk rek, parce que mbir yi jarul ñëg, jarul ñaaw, jarul dara. Na def ndànk ci li muy def, na def ndànk, parce que bu deful ndànk du baax ci moom. Na def ndànk, waaw, loolu moo gën, parce que it jël nag rey ak yooyu yëpp mën na ko, mën naa rey nag te bañ koo wax, jarul siiwal.
Da ko wax publiquement, xale yi di tàcc foofu comme kuy politique.
Waaw, nit ñi nag la xamul. Bu seetee ne biñ ko tëjee gisul kenn, biñ ko tijjee mu wax mu gis nit ñi tàccu, war naa xam ne Sénégal a mel noonu. Réew la moo xam ne mën nañ laa tàccu ba nga jëm ci kàmb, doo toog, doo gis kàmb gi, ba nga ne sarax ci biir ñu bàyyi la. Loolu rek la.
D'accord. Alors ñu dem ci ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Moom tamit ginnaaw bi àtteem wàccee, Sénégalais yu bëri d'accord nañ, mais am na yoo xamante ni tamit dañ koo contrecarré, comme quoi que li nga xamante ni moom moo di àtte bi, maanaam dugalaat ko ci liste yi nga xamante ni moom moo di parrainage bi, stratégie la bu ñu teg rek, mais du dem ci li nga xamante ni moom moo di élection yi. Noo ko gisee?
Waaw, man de àtte que lu mu àtte ànd naa ci. Gannaaw àtte nañ ne mën naa dem ci élection yi, àtte boobu ànd naa ci. Suñ àtte woon ni mënta dem ci élection yi, àtte bi ànd naa ci. Man àtte buñ àtte ànd naa ci, parce que ñii àtte ñoo leen fa teg, réew mi yëpp a leen fa teg. Macky moo ñu jiite, moo leen fa teg, waaye mu ngi mel ni ñoo leen fa teg ñun ñëpp. Kon nag lu ñu àtte nañ ci ànd rek. Ah, loolu moo gën a rafet. Waaw, moo gën ñiy wax lii, ñiy wax lii. Moom daal li àttekat bi wax daal moo am solo. Waaw koy.
Alors kii di ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias, démb jàkkaarloo na ak taskatu xibaar yi ci dossier boobu di Ndiaga Diouf, mu problème bi mu amoon ci mairie Mermoz bi. Mais tamit wax na ci ay kàddoom comme quoi que ni li nga xamante ni moom moo di ndàmpaay yi mu war a jox famille Ndiaga Diouf, du leen ko jox. En tant que l'islam, loolu lan la ci l'islam?
Ah, ndàmpaay de bu Ndiaga Diouf dafa dee. Ah, loolu de charia ko santaane. Charia de moo santaane ndàmpaay. Te liy yoon, li nga xam ne mooy yoon, ku rey ñu rey la, loolu mooy yoon. Wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Yàlla nee na bu dee ko def ngeen def ko li ngeen am jàmm, waaye bu dee ko def ngeen bàyyi ko noonu du ngeen am jàmm. Ah, gis nga amuñu jàmm, waaye daal li ñu ko laaj muy ndàmpaay mu joxe ko moo gën mu bañ koo joxe, parce que joxe ko am na solo, bu ko joxewul amul solo.
Waaw, ñoom mën nañ ko muñ, waaye mu joxe ko moo gën. Ndax ba kooku Njaga Juuf dee ba léegi, teewul ñu ngi dund ñoom, teewul ñu ngi am teraanga. Kon nag bu deewee ñu ni moo ko rey, ñu ni laa wax, ñu ni waaw dañ koo tuumaal ne moo ko rey, kon na joxe ndàmpaay. Bu fekkee tuuma ji du dëgg nag, ah du ko def. Déedéet, tuuma ji bu dul dëgg du ko def. Waaw, bu tuuma ji dëgg daal na ko def, bu ko dul dëgg bu mu ko def. Waaw.
Maanaam bu joxee ndàmpaay dafay firndeel que liñ koy tuumaal moom la.
Ah waaw, xam nga itam man buñ ma waxee dara, buñ ma waxalee dara ne ma lii yaa ko def, joxeel nangam ñu bàyyi la, ma joxe loola, kon kay maa ko def. Bu fekkente ne nag joxewuma ko, defuma ko, parce que nit ki lu mu mën a doon, waxulil xàq walaw kaana muran. Yonent bi daf ne waxal dëgg donte day wax xatt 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 ci yow. Waaw, ak walaw ala nafsika, donte sa bakkan da ciy des, waxal dëgg, waxal dëgg rek. Waaw, voilà.
Nekkul am solo. Alors oustaz, li nga xamante ni moom moo di actualité bi tamit bokk na ci li nga xamante ni moom moo di parfois dëkk bi ni muy doxee, bokk na ci tamit li nga xamante ni moom moo di ñaari nit ñuy ànd di séq jàmm ak salaam, jikki-jikki rek di rayante ba police ak li nga xamante ni moom moo di gendarmerie am ci aw yoon, xaalis rek waral ko. Naka nga gisee loolu?
Waaw, loolu seytaane rek moo koy def. Xam nga Yàlla dafa wax ni seytaane mën na lu ne. Qul a'uuzu bi rabbi naasi, maliki naasi, ilaahi naasi, min sharril waswaasil xannaasi, alladi yuwaswisu fi suduri naasi, minal jinnati wa naas. Yàlla nee na am na ñaari seytaane, bii nit la, bii jinne la. Xam nga xalaat yi ngay xalaat nii rek mooy lu bon jëm ci nit, diw damaa bañ, diw damaa contre, diw gis naa, xool naa ni may xoolee, loolu seytaane koy def. Bi nit di def nag mooy day ndékki ba suur ñëw toog ak yow, boo ko mayee bu dootoo ma nuyu, dootoo ma nuyu, dootoo ma xool, dootoo wax ci man lu rafet. Waaw, noonu la seytaane mel. Seytaane nit dañ koy toroxal, bu ñëwee da nga koy dóor mbëkk, mbëkk nga koy dóor, wala ngeen ne ko ay noppil, man laajuma la sama fii du waxukaay loolu. Ok, boo defee mu xam ne day wër su tourné wax ji ni yii man de waxuma woon loolu de, man nangam nangam laa nga ne ko ok kon baax na. Waaw, seytaan nit ak jinni moo am. Bu ko defee nag buñ leen moytu ñu yàq ñu. Ñaar ñuy ànd la ñuy bañ a gis, ñett ñuy ànd la ñuy bañ a gis, ñeent ñuy ànd la ñuy bañ a gis, nit ñuy ànd la ñuy bañ a gis. Suñ ko gisee rek duñu am jàmm te yàquñu ko. Loolu nag baaxul.
Alors lan la lislaam wax ci séq ak nit liggéey, maanaam ngeen séq xaalis ba avance am ci? Exemple bi ki nga xamante ni moom moo di Bijou Ngoné ak ki nga xamante ni moom moo di Mbathio Ndiaye, moment bi ñu ngi demante police ci aw 500 000 ak li nga xamante ni moom moo di liggéey bu ñu séqoon. Lan la lislaam wax ci baat?
Xaalis boobu de jaru ko woon, ndax itam nag demante police jaru ko na, wax dëgg Yàlla 500 000 jaruloon dem police, ndax jarul Ngoone dem, jarul Mbaaco dem. Ñoom ñaar ñëpp ñoo ëpp 500 000, ñoo ëpp doole fuuf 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 500 milliards, waxuma la ak 500 000, parce que benn loxo nit rek 500 milliards jënd ko, waxuma la ak nag jëmmi nit. Kon nag dañoo seetloo rek, buñ seetloon duñ dem police. Nañu delloo seen xel, delloo seen xalaat, xam ne 500 000 du ñu moromam, bu doon daal sax carax lay doon. Kon nag loolu moo gën ñu delloo seen sago, delloo seen xel, xam ne 500 000 jarul loolu, loolu moo gën. Waaye buñ ko toppee du danañ dem ba 500 000 doon 500 millions ci ñoom, wala 500 milliards ci ñoom, te fekk matu ko sax, matul dara. Voilà.
Alors xaalis bi, xaalis diggante yi muy yàq, parce que ku ci mel ni Mbathio ak ki nga xamante ni moom moo di Bijou Ngoné amoon nañ ay rapport yoo xam ne Sénégal ñu bëri tegoon nañ ci seen bët, donte ni xamuñu ba xam ay xarit intime lañu, waaye seqoon nañu ko ci kanamu Sénégalais ba ñu jàpp ne que ay xarit lañu. Xaalis yàq googu muy yàq.
Yaa mën nañoo doon xarit sax. Xaalis sa seytaane, xaalis mooy seytaane. Mën nañoo doon xarit, xaalis dugg fa yàq ko. Waaw, xaalis lim mën a yàq dafa bëri, lim mën a defar bëri na, mais lim mën a yàq bëri na. Nga gis kilifa yoo xam ne sax xaalis a yàq seen diggante, day am ci ay kilifa. Xaalis moom ci boppam moo sew. Gis nga xarit boo xaritoog nit, moytu leen xaalis dugg seen diggante. Bu ci duggee rek mën na ko yàq, parce que mën na ko yàq. Su ko yàqee nag, ah dootu deferu. Boo defee xaalis du dara loo xam ne ku ko xamul nag bu ko amee mën naa yàqule. Ku ko xamul bu ko amee mën naa yàqule.
Waaye ko xam bu ko amee, su ngeen seqee dara da am. Parce que suñu Cheikh daf ne xarit bu ngeen si tànk sequ leen xaalis, seq ku leen jigéen, nee na xarit ga wóorugul. Waaw. Bu ngeen seqee xaalis nag ba xaalis ba dema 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 dem, yàqul dara dara ci diggante ba, wala ngeen seq jigéen yaag moom te yàqul dara ci diggante ba, xarit baax na, xarit ga baax na. Waaye nag xaalis moom oh baaxul ci xarit, day yàq rek. Nañ ko moytu ñoom, ndax seen diggante àggoon na foo xam ne ñëpp rafetlu woon nañ ko. Kon bu ci benn 500 000, 500 000 bu ci duggee itam jaru dem police, jaru dem police, jaru
Alors Oustaz, lan ngay wax ci tamit li nga xamante ni moom moo di nit may la alalam, nga utiliser ko ba mu neex la, nga ne alal ji baaxut, mu indi problème, maanaam mën nañ ko jàppe fakk jëf, ban àtte la ci lislaam di def?
Ah, moom ba mu baaxul waroo ko woon a jël alal ji. Ba mu baaxulee, xam nga ne baaxul, bu ko jël. Waaye boo ko jëlee ba pare nag, ah, baax na ci yow itam, xanaa baax na ci yow di. Waaw, waaye boo ko jëluloon nag baaxuloon. Waaye ba nga ko jëlee ba jëriñoo ko nag, xaalis baax na. Xëy na da ngay fakk jëf rek, xëy na da ngay wax lu la neex rek, waaye xaalis ba baax na. Waaw, bu baaxul bu ko jël, su baaxee jëlal, waaw.
Amoo leen question? Barthélémy Dias, waaw. Moom mu faate, waaw. Légitime défense lan la ci diine wax? Maam dañ ko naroon rey, moom mu far rey.
Ah, bu fekkee ni loolu la kay, loolu kay diine wax na ko. Ki ñu bëgg gaañ, boo seetaanee bañ gaañ la du baax di. Buñ la bëggee gaañ nga gaañaate baax na. Waaye nag légitime défense na fekk muy légitime défense, parce que lay dafa bëri, coow yi dafa bëri, wax yi dafa bëri. Nañuy wax dëgg rek, dëgg daal moo am na solo. Waaw, waqul lil xaq walaw kaana murran walaw ala nafsika. Donte dañoo jël paaka bi teg sa put ne la booy wax ma rey la, waxal nga waxal lay dëgg, ñu rendi la, nga xam ne ci dëgg nga dee. Waaye yenn wax yi jaru ko. Bu la wóoree ne légitime défense la nga def ko, baax na. Kooku moom kenn bañu ko. Ku la bëgg a rey nga rey koy, baax na. Waaw, ku la bëgg a rey nga rey ko, baax na. Waaye nag nañ seet ndax dëgg la wala dëgg. Waaw, bu dee dëgg la rek baax na, bu dul dëgg la baax na, waaw.
Léegi moom affaire maire bi nga xamante ni tey wax na ko ne comme ça suñ ko attee ci loolu daan ko du génn, du joxe maire bi, te loolu mun na indi problème entre moom ak président Macky Sall wala état bi fi nekk tey. Ban conseil nga koy wax?
Non, loolu wax la rek, wax la rek. Gis nga fi mu ne nii, wax la rek. Waaye ma nguur kenn mënta xeex ak moom. Buur bu bëgg dara ci sa loxo, sa yeboo rek ne ko am noppalu. Waaye boo ci dëgëree, da nga xam ne buur a naqaree xeex. Buur, nguur yëfu Yàlla la. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Yàlla ko wax. Yàlla ne na nguur maa koy jox ku ma neex, su ma neexee ma nanguwaat ko joxaat keneen ku ma neex, ba mu neex ma nanguwaat ko jox keneen ku ma neex. Man duma maa moom nguur. Yàlla nag bu la ko joxee da lay jox mooy yëpp la lay jox. Ku la neex nga faag faag sànku nga Barthélémy, loolu moo wax soo të bu mu ci dugg, bu mu dugg ci affaire nguur, bu mu dugg ci affaire dara, na maslaa rek. Waaw, loolu daal laa koy digal, na maslaa moo gën. Waaye bis bu duggee ci affaire nguur wala loo xam ne nguur a ko moom, bu ko nguur di jël sax du ko yëg, bu ko nguur di jël du ko nguur kenn mënul leen dara. Coow lay bëri, nit ñi tàccul, bul def lii, nangam nangam, ba nga def ko, alors nga am problème. Waaw, da ngay moytu nit ñi rek, nattal sa xel la nga àttan yow nga def ko, waaye bul natt xelu nit ñi la ñu àttan nga def ko. Boo ko defee du baax. Nattal yow sa bopp li nga man, natt sa bopp li nga àttan nga def loola. Soo ko defee du la gaañ. Waaye boo ko nattee ci nit ñi da ngay gaañu, da ngay gaañu lu baax.
Alors oustaz, naka nga gisee li nga xamante ne moom mooy bu kii bu élection yi dee jub si, xale ndaw yi, seen yaay yi, seen xel yi dootul toog, ndax dañuy jàpp ne que à tout moment mën nañ leen a yóbbu tamit ci li nga xamante ne moom moo di approche élection yi? Chaque jour dañ naan xale yi réer nañ, réer nañ, réer nañ, ñu naan li nga xamante ne moom moo di élection yi moom moo ko waral.
Waaw, élection yi ko waral kay, xale yi réer nañ leen téye rek. Gannaaw élection yi ñëwagul, te buñ ñëwee xale yi mën nañ cee réer, nañu leen téye ñu bañ a réer, loolu rek la.
Téye leen na rek. Téye rek. Téye sa doom ku ne xam nga doom ku ko wasin war koo mën a téye. Doom ku jur war koo téye. Njur ni mu méttee. Coono bi ci nekk ni mu méttee. Nga jur doom di ko sàggane doxul. Waaw, da ngay def le tout ba nga xam ne sa doom dana mën a normal. Waaw, bu élection ñëwee nga téye sa doom moo gën nga di ko bàyyi muy dem. Waaw kay.
Alors Oustaz, dañoo gis diggante ki nga xamante ni moom moo di Sidi Diop ak Wally Seck, tout le temps coow li da ciy jóg. Yaay sama papa, duma sa papa, mënoo maa jur. Coow li bëri lool ci li nga xamante ni moom moo di lépp di Sénégal. Naka nga gisee lu mel?
Ah, lépp di Sénégal mu ngo ndax xam nga boo bëggee yenn yi coow mën naa am, waaye coow mën naa bañ a am. Kenn ñaar buñ mënee def nañu ànd def, suñ mënta def ku ne na dem. Alxuraan nee na lakkum diinukum waliya diini, ku nekk na def ak lam man. Yow mënoo def ak man, mënoo def ak yow, te xam naa duñ def mukk, naa la bàyyi nga dem, man ma dem, ma nekk ci li ma ne, nga nekk ci li nga ne, mu jeex. Waaw, mu jeex, parce que duma sa morom du wax, duma sa morom def la, jëf la. Waaw, waaye duma sa morom, duma sa morom, duma bu yàgg ngay moromam. Duma sa morom jëf la, jëf la. Da ngay def yëfu du yëfu mag rek mu jeex. Waaw, boo defee yëfu xale rek du sotti, yëfu mag ngay def.
Damay rebondir nga baal ma ci ndàmpaay bi. Islam dafa wax ne dañuy war a ndàmpaay, te Barthélémy Dias ne bokkuñu diine, donc loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Ah, bokkuñ diine bokkul ak ndàmpaay dara di. Ndàmpaay ak diine du dara di. Du yaa ngi gis ñun suñu xaalis ku ñu koy fay. Yu ci bëri ay yéeféer la ñuy fay di. Ah moo xaalis yu bëri ci lañ koy jëlee. Kooku moom amul diine moom. Xaalis amul diine. Bu ñu ko buñ ko buñ ko laajee rek na ko joxe, bu ko am, bu fekkee ne war na koo joxe na ko joxe, bu ko warta joxe bu mu ko joxe, waaye bu ko waree joxe na ko joxe rek. Waaw, xaalis moom amul diine. Kii jullit la, man du ma jullit, du ma lekk xaalisam, kon kay ñun ñu dee, kon ñun ñëppay dee. Waaw, parce que ñun amuñu itte, ñun dañ coow rek lañ bëri, coow rek lañ bëri, amuñu itte. Waaye bu ñu amoon itte nag man loolu, waaye amuñu itte. Waaw, xaalis nag moom amul loolu, xaalis amul diine boo bokk amu fa. Waaw, na nga ko jot rek.
Alors ñu ñëw ci jamono mois bi ñu toll nii di décembre, gis nañ ñun xale surtout ñu am ay xarit yoo xam ne bokkuñu diine, ñu nekk chrétien, ñu nekk jullit, ñuy demalante ay fête ak ay yooyu noonu. Loolu lan la si diine wax?
Ah, bu ngeen demee bu leen lekk li seen diine bañ rek. Yow li la sa diine tere bul ko lekk, bul lekk yàpp mbaam, bul naan sàngara, bul def dara. Ñoom sax xam nañ ko ba duñ leen jox yàpp mbaam, duñ leen jox sàngara. Ñoom moom dañoo sérieux, ñoom xam nañu loolu, duñ leen jox yàpp mbaam mukk, duñ leen jox sàngara, duñ ko def mukk ci àdduna. Waaw. Waaye yow dara ne ku ñuy di coow, dañuy coow rek. Waaw, dañuy coow naan bu rey ganaar rek, ku ci rey dara bidaa laak ku ci def nangam nangam. Ñoom man daal bidaa fañ ko jëlee jë diis na de. Waaw, bidaa daal, bidaa daal, bidaa fañ ko jëlee dafa diis. Te lu ñëw ñu ne bidaa, lu ñëw ñu ne bidaa, lu ñëw ñu ne bidaa. Waaw, bidaa ba kañ? Buñ la invité demal, soo amee sa njaboot dajale leen, reyal leen ganaar boo ko amee. Bu sa doole yeeg nga rey bëy, bu sa doole yeeg nga rey xar, toggal leen ñu ne ci biir kër gi bañ a génn moo gën. Waaw, léegi buñ ne xaraam na, léegi nga bañ koo def, sa doom génn dem, kon foo koy waxee ji? Bu sa doom génnee dem def lu bon, kon koo koy wax? Yow sa bopp nga koy wax. Donc jël leen xale yi, bu dee attaaya, bu dee bëy, bu dee xar, bu dee nag, lu ngeen mën a am defal ko seen doom yi ba ñu bañ a génn dem moo gën. Waaye ku ci topp waxi biddaay yeeg wax yi ba bàyyi sa doom ba ñu dem, buñ leen goree nga xam. Waaw, buñ leen goree nga xam.
Oustaz, bëgg naa tamit nga leeral ma tuuti lan la ci lislaam wax, comme ñoom seen bagage yi nga xamante ni dañ ko utiliser di togg mbaam wala yu mel noonu, lu ci mel ni paaka wala dara. Ñun ñi nga xamante ni jullit lañ, une fois que ñu dem fa ñu daggal ñu ci lu mel ni mango wala leneen ak yeneen yooyu noonu.
Bu ca taxul amul problème, bu ci taxul amul benn problème. Seen paaka ak suñ paaka yem rek, bu taxul dara amul benn problème. Waaw, buñ ko raxasee amul benn problème. Waaw, na seet rek. Waaw, amul benn problème.
Mais Oustaz, man de 31 balaa loolu sax, xam nga 31 décembre bi nii, est-ce que ñun normalement war nañ fête ba yooyu ñu si fekk ay affronté affaire yooyu noonu?
Loolu lañu bañ ngeen dem ca feet googa nag Moo tax ñu ne la jëlal sa njaboot nga defal ko loolu ba mu bañ a dem, parce que gannaaw ñi dëgër boppam koy def. Boobaa sa doom bu demee, ah, buñ ko gaañee, yaa ko def, yaa ko def. Waaw, seen doom yi daal téye leen leen. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku nekk sàmm nga, sàmm day moytandiku la muy sàmm ruur dem ci àll bi. Léegi téye leen seen njaboot, aar leen seen njaboot, téye leen seen njaboot moo gën. Su ngeen déggee waxi nit ñi nag ba bàyyi seen njaboot, yéen a xam, yéen a xam. Waaw.
Damay ñëw tuuti sànq, da nga wax si affaire xaalis bi, xaalis amul benn, mais en tant que tey am na xaalis su muy jógee war en tant que jullit war nga ko mën a jël pour lekk ko wala war nga ko jël pour.
Yan xaalis?
Comme yenn xaalis yu jógee si yenn lëb yi rek.
Man loolu xawma ko, danga naan ma xaalisu nangam mu leer.
Man ma laaj la xaalis sàngara ak carte PMU. Sàngara ak
Sàngara ak carte.
Waaw, daganul, kooku xaraam na.
Bu la leeral ne diw mi si xaalis boobu ci loolu la ko jëlee moom.
Daganul, xaraam na. Xaalis ba ci boppam la mu jógee moo xaraam, la ko jur moo xaraam. Waaw, la ko jur moo xaraam. Waaw, sàngaraa ko jur, sàngara xaraam na, kon lu jógee ci moom daganul. PMU ko jur, carte xaraam na, kon lu jógee ci carte xaraam na. Loolu rek la.
Franc-maçonnerie.
Am naa beneen laaj. Ah.
Waaw.
Waaw oustaz, yàqantey der yi nekk ci internet bi, nit ku nekk boo gisee sa morom wax lu rafet nga yàq deram ba nit ñi, wala nga tuumaal ko ba nit ñi am loolu moom, lan la charia wax? Ak jigéen ju nga xam ne day teg gerbaas te du muuru, loolu lan la charia wax? Non, déedéet, waxuma la, damay laaj rek question la laaj.
Comme man dama ci gis sama bopp, waaw.
Waaw, xam nga yàqante der, ku sa der yàqu yaay yàqaate, waaye ku baaxle doo yàqle, waaye ku yàqule mooy yàqaate. Waaw, ku deram yàqu mooy yàq deru nit, di ko wax lu ñaaw, di ko wax lu bon, di ko wax lu ne, kooku moo koy def. Waaye ki nga xam ne deram baax na du yàq deru nit. Julli du yàq deru morom ma. Julli dafay sang morom ma, dafay sang morom ma, day suturaal morom ma. Waaye koo gis du la sang, du la sang, du la suturaal, du jullit. Jullit piir xol ba day rafet. Illaa man atallaha bi qalbin salimin. Xol bi dafay rafet, ñu ni jullit la. Waaye bu sa xol yow ku dee nga kontaan, bu nit amee problème nga kontaan, su nit ànd leen nga ne noonoo pour lan? Nañ bég, nañu bég ci ànd, nañu bég ci ànd, nañu bég ci ànd. Waaye moo gën ñuy noonoo di ngañ-ngañi, kenn ku ne xëtam xët bi fee, kenn ku ne woo benn site mu ñëw nga wax ca la la neex, pare defe ne kontaan nga. Gars yi dem seeti keneen ka nga wax loolu mu wax la ko neex, ñu ne kontaan na. Loolu mooy lan? Loolu ay tardement la rek, retard la rek. Loolu baaxul, loolu baaxul, loolu baaxul. Waaw, jigéen ñi teg ay greffage, greffage daganul, mèche daganul, waaye loo leen mënal, loo leen mënal, wax leen ko rek. Greffage daganul, mèche daganul, dara dag, lépp luy la jokk rek daganul. Waaw, luy jokk daganul. Nit nag suñ ne la nangam daganul, ti nga ka ko wax di Yàlla, ti Yàlla moom kenn ay waxam moom duñ ko laam-laam le, nga bàyyi ko. Wa ma ataakum rasul fa xuduhu wa ma nahakum an fantahu. Alquran nee na lépp lu yonent bi wax maa ko wax, bàyyi leen. Lépp lu yonent bi digle maa ko digle, def leen ko. Jeex na. Kon kay lu yonent bi wax nañ ko def, lu yonent bi tey nañ ko bàyyi.
Mais oustaz, perruque lan la si wax? Parce que perruque dafa nekk loo xam ne dañu ñëw rek dëpp ko ci bopp bi, ñawuñu ko ci bopp bi, lettuñu ko ci.
Waaw, perruque amul problème, moom da nga koy dippi. Moom booy jàpp da ngay summi teg fee, boo jàppee pare dem. Waaye kii am na loo xam ne doo ko dindi. Booy jàpp doo ko dindi, dañoo bëgg nga massa bopp bi. Waaw, bi ci des baaxul, xamoo karaw lu mu doon, karaw bi ci boppam nga xamul karaw lu mu doon. Waaye bu dee perruque nga xam lii li mu doon baax na, waaye xamoo lu mu doon nag moo tax.
Oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di jégalu tey dama xaw a tardé. Dama dégg sànq ngay wax ci mbirum xaalis, maanaam dafa ne ñu ngi dégg coow xaalis boo xamante ni mu ngi jóge ba ay Qatar, ñu koy jox ñu ñeneen, ñu koy jox benn leader politique muy Ousmane Sonko, te mu jur coow yu bëri, ma ne politiciens yi ñu bëri seen xaalis bi ci réew mi, ñu bëri nee nañ war nañ ko lijjanti xam fan la ko mën a jëlee, parce que nee nañ Qatar yi ñooy jox xaalis bi Ousmane Sonko loolu.
Ah, ku ko lijjanti da nga lëj nag, ku ko lijjanti da nga lëj. Xaalis bi fu muy jógee nga bëgg koo lijjanti dërëm par dërëm, Da nga fa toog de, dootoo génn. Waaw, da nga fa toog doo génn. Parce que ku lijjanti lëj yow daal, l'essentiel yow lu ñëw nga xam fa mu jógee ne lii baaxul bu ko laal. Waaw, lu wóor ne lii baaxul bu ko laal. Xaalisu carte la, baaxul, bul lekk. Xaalisu sàngara la, baaxul, bul lekk. Nga xam ne lii baaxul, bul lekk. Waaye li nga xam ne xamoo ko nag, ñu jox la ko, kooku amul problème. Amul problème ci yow, am na problème ci ki la ko jox nag, waaye amul problème ci yow. Waaw. Dëkk ba am na. Ah, bu amee jamaa kay xanaa ñi ko xam, waaye man kay xaw ma ci jamaa dara. Man kay.
Dafa am ku ñu si jàpp, politicien mu mel ni Maître Moussa Diop, nga xam ne ci Macky Sall la nekkoon, moom moo nekkoon DG, ancien DG Dakar Dem Dikk.
Ah, moo waxoon ne pour ñu deqi yoon wi bi jëm Touba. Ah, jëme ko fa. Ah, Ila Fouta. Léegi Ila Fouta nañ ko.
Moom tey moom moo génne ne Sénégal am na jamaa, gars yi ñu koy exploité affaire yooyu ba problème yi. Loolu lan nga si wax?
Lu ma ciy wax amul. Man jamaa xaw ma ko, xamaanuma ko, xaw ma fu ko am, xaw ma fu ko amul. Suuf si wóoruma lu fi am, parce que man duma ingénieur, man xaw ma ci loolu dara. Su ma ci duggee damay tag, damay càng. Xaw ma ci loolu dara dara dara. Ñoom ñi ko xam waxante nañ ko. Ah, ñu nga ci demante politique, xëy na dana leer, xëy na dana ka ko wax nañ ko laaj, mu wax ñu fa mu am, jeex na, ñu dem gas ko nag jëriñoo ko. Waaw, ñu gas ko jëriñoo ko, jox ko suñu réew. Waaw. Waaw kay.
Oustaz, nga tàggoo mbokk internet yi rek.
Waaw kay, baax na.
Damay rebondir si affaire bi Maître Moussa Diop bi, parce que dafa mel ni élection bu jubsee rek dañuy gis leader yàqante bi si biir kii di sosalante, créer ay wax, tuumal nit. Loolu lan la ci diine?
Ah waaw, tuumalante. Ko wax nit lu mu deful na génne defuma ko. Isaalatu tuhmati anil hurri waajibun. Yonent bi nee na as gor buñ ko tuumaalee te lañ ko waxal defu ko, na génne lii de ñu ma waxal defuma ko, mu jeex. Waaw, weet tuuma du ragal. Waaw, baax na, parce que waaye boo ko deful ba pare ne pat, asumtu iqraar, boo noppee yaa saxal. Waaw, loolu droit wax. Droit nee na ku noppi yaa saxal, waaye ku ne defuma nag wax nga wax, wax juddu na. Dañuy topp wax yi nag, topp wax yi, topp wax yi ba am lu leer. Waaye nag asumtu iqraar, ma noppi daal saxal la, waaye ñàkk noppi du saxal. Waaw, boo defee nag bàyyi ko xel, baax na. Sama waa ji nag day conférence. Waaw.
Est-ce que Sénégal tey gis nañ ne ñu fi weddi tuuma bëri nañ, mais terewul ba léegi dañ leen di topp si seen loolu. Maanaam dafa nekk réew boo xamante ne weddi tuuma tamit boo waxee ne defuma, buñ ko mujjee foog ñu xool ñu la kiyee rek ba am luñ la def.
Ay moom ak luñ la mën a def rek, neel defuma rek, pare na ci. Defuma daal, yonent bi daal loolu la wax, neel defuma, defuma. Ñu topp la nag yaa def, kooku nag moom moo xam dooleem la am, bëgg la koo teg. Waaye yow nee nga defuma, defuma, te buñ ko toppee defoo, kon baax na. Waaye nag bu ne boo ne defuma te fekk yaa defi, waxuñu loolu. Da nga naan defuma te fekk defoo. Waaw kay.
Mais lan la dina wax si njiit boo xam ne yow jiite sa askan ba pare di luubal wala ngay def naka su dul noonu, ci lan mooy àtte njiit boo xam ne jubalul ci diine?
Jubalul, njiit bu jubalul, ñoo ko topp ba ñu jubal rek, noonu rek la di. Moom boo jubalee rek gaa yi jubal, boo jubalul gaa yi duñ jubal, parce que bopp saxaar, wagon yi moom rek lañ topp. Waaw, fu bopp ba jëm fa la wagon yi jëm. Bu tegee ci raay bi wàccul, ñoom ñëpp ci kaw raay bi la ñuy tegee. Su wàccee raay bi nag ñu wàcc raay bi. Waaw, loolu rek la.
Tàggatoo mbokk.
Xanaa sama conférence waa ji rek. Waaw, la 4 lan? La 4 février daal nee na lay conférence. Mu ngi ko yëgal ñépp nag, di ñaan ñépp ñëw, journaliste yeeg ñépp daal niñ ñëw rek. Waaw.
Fan la koy defee?
Golf kii Parcelles unité 2.
Parcelle unité 2 ci jumaa ja. Waaw, ci jumaa ja la koy defee. Kon ngeen bàyyi ko xel yéen ñëpp.
Moom nan la tudd?
Assane Diop. Waaw, ñi may seetaan nit bàyyi ko xel. Waaw, na ko ñëpp bàyyi xel. Waaw.
Yaa Oustaz, yaa def conférence bi.
Nañ ko bàyyi xel daal.
Ah, damay laajte rek, xam nga gars yi dañ naan na fekk yaa def conférence.
Nañ ko bàyyi xel rek. Waaw kay, baax na.
Kon baax na, ñu ngi lay jaajëfal.